Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu, ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo, mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen Bawol Bawol, billaay wax la liggéeyal, dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëw ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob, waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet, bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi, foo waay mën a nekk rek ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Tey nag ñu ngi fii Colobane, li ñu fi dajale nag muy open press, ah champion bi nga xamante ni moom lañ jàkkaarlool muy Mor Kankang, am bés bu rëy nag. Waaye avant dara rek dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan ginnaaw bi nga leen baaloo ak ba pare.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim, jërëjëf sëñ Abdou Karim, jërëjëf sëñ Abdou Karim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Mor Kankang, naka nga waajalee sa combat?
Waaw, waaj naa ko fépp. Boo gisee xam ne fecc mi ma fecc, boo amul condition doo ko def. Waaw nag dama koy doole sant Yàlla bu baax, di wax ne waa Colobane nañ ma jàppale, nañu jàppale seen doom Mor Kanka. Ku ci mel ni Thierno Ndiaye, maa ngi koy woo ci combat bi. Ku ci mel ni Kale, maa ngi koy woo, seexu bàjjen jarba bàjjenu xale yi, seex yi, sama seex yi Mourtala ak Sëñ Saliou. Ku ci mel ni seen maam, maa ngi koy gërëm. Ku ci mel ni Amit Dieye.
Maa ngi balaa ngaa woote dañ la
Waaw, da nga may may tuuti, ma da nga may may tuuti. Ku ci mel ni Amit Dieye bu Touba Toul, moom gis nañu li muy def, jàpp na ci bu baax. Ku ci mel ni Ibrahima Fall bu Kër Samba Kane, maire Kër Samba Kane, jàpp na ci bu baax. Ku ci mel ni Tyson bu Touba Mbacké, jàpp na ci bu baax, ak Jibi ak ñoom Maas ak Jibi Thiaw, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, wasalaam.
Ni nga waajalee?
Waaw, nii laa waajalee.
Moo daa mel ni yaram bi dafa tàng nag.
Waaw, for sama sant, ndax dañ may gërëm, dañ may jàppale tamit, di ma ñaanal. Kon for sama sant. Ku ci mel ni Bawol Bawol yi, maa ngi leen di sant. Bawol Bawol yi aw ma seen fay. Su Mor jógee rek jóg nañu. Bawol Bawol yëpp maa ngi leen di sant. Képp koo xam ne Bawol Bawol nga rek, su ma limee damay juum. Moo tax ma ne képp koo xam ne Bawol Bawol nga rek, maa ngi lay sant di la ñaanal. Lu ci mel ni Joal Jilaas, maa ngi lay sant bu baax. Lu ci mel ni Casamance, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ni nga waajalee?
Ñëwal ci Ali Kalaj.
Ni nga waajalee?
Waa kooku li ma koy wax bariwul.
Waaw.
Xamoo le 24 soreetut. Ginnaaw suba moo des.
Dimanche.
Kon danoo war a jëflante man ak moom. Nee naa la combat bi man ak moom jàmm amut ba kere ñuy ba heure bi di talal suñu loxo, waaye jàmm amut. Loolu dama koy wax. Non, jàmm xam nga ne bëri dur du jàmm. Kon lépp dañ ko war a poste fula, wane si njàmbaar ba Yàlla may ñu li ñuy may si kàttanu Yàlla.
Mor, xadar ji ngay demee. Ba boo ko yóbbaalee ca combat ba, Alioune Seye du la corriger.
Non, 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 Mor ni muy waxee noonu lay bëree. Man mbooloo dara tab daa topp sama ginnaaw. Lu ci mel ni waa Colobane, ku ci mel ni Fallou ak ma Abdou ak mafia bi, xam nga rek su ma limee damay juum. Racine maa ngi koy sant bu baax, ak Père Mbaye Gueye ak mère Dieye, mère kii nu mu tudd, sama mère bi yaay su may jéen, maa ngi koy woo ci combat bi. Ñoom ñëpp nañ si jàpp. Waa kër Tam, waa kër mère Dieye bu baax, ñoom Tam Maga, ku ci mel ni ñoom Ñaaña, ñoom Fat Modi, ñoom Père Djibi Daas, ñoom Aliou.
Alioune Seye Junior dimanche.
Yooyu.
Boo paree nga woote. Parce que adversaire bu mas a jàpp, surtout ci espoir yi, bala laa daan da lay duma doog laa daan.
Alioune Seye Waaw, incha Allah.
Te nee na mënoo xeex, xamoo nu ñuy moytoo ko.
Modou Anta, man xale laa, man waruma jàng dara, lépp dama ko war a tarbiwu. Kon tarbiwu naa lépp. Yàlla mi may ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam ba jour ba.
Xam nga adversaire bi, est-ce que umpale woo ko, Alioune Seye Junior? Parce que ndaanaan la de.
Adversaire bi bëri na samay mag, bëri na samay mag, bëri na sama papa. Kon ku ci mel ni mbay guy gi sama mag.
Waaw.
Dina ma won kala bi ma koy daane.
Ok.
Wasalaam.
Acca Mama Pël ak keneen ku am question.
Wolof Njaay nee na Yóbbante galgal ubul làmb. Waaye mbër bi nga xamante ni tey moom nga war a jàmmaar loolu tey, sànq damal depuis début ba maa ngi lay laaj, maanaam naka nga waajalee combat bi? Xam nga combat di nga ko waaj, waaj ko philosophie, waaye di nga ko waaj, waaj ko mer, waaye di nga ko waaj tamit, waaj ko ak li nga xamante ni te yaakaar naa ne mooy ni nga wax sànq comme Pastef. Naka nga waajalee combat bi yow si sa biir xol?
Waa ànd ak samay mbokk rek. Lu ci mel ni père Budi Maxi, kooku sama papa la, sama lépp la. Barke Sëñ Fall. Ku ci mel ni Cheikh Mbaba Zallo, ñu ñëpp nañu ñëw ba jour ba, ak Baye Bada ak père Balla, ñoom ñëpp nañu ñëw, ma jàpp gan gi daan ko. Ku ci mel ni père Maxi, sant naa la, gërëm naa la, gis naa physique bi nga def si man. Barke Serigne Fall la jël, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na sa saal bi dem ba dooni saali saal.
Bëre nga waaj wala xeex?
Bëri lépp, Lépp laa waaj. Bëree du jàmm. Bëree takkal na ngem, loolu du jàmm.
Mais moom nee na mënoo xeex.
Mënu ma xeex. Waaw, ba jour ba dinañ xam ko loo xam di jóg. Bu jour ba fu mu taxaw ma fekk ko fa, na taxaw rek xaar ma.
Mais Mais Mor, man dama gis ne da nga wàññi poids, dama gis ne da nga xaw a oyof par rapport ak sa combat yi nga passé.
fu mu taxaw ma fekk ko fa. Sama combat yi.
Combat bee ko waaj wala laaj?
Waaw, combat bee ko laaj, li ma physique moo bari. Combat bi moo ko laaj.
Est-ce que oyof baax na sa diggante ak Alioune Seye Junior?
Alioune Seye maanaam daa mat 100 kilos.
Am na doole de.
Matul 100 kilos.
Gis naa ko.
Man 120 kilos fu ma ko fekk yëkkati ko. Barke Serigne Saliou.
Man ngaa yëkkati Alioune Seye?
Barke Serigne Saliou, bu ma ko jàppee boo defee mën na jóg. Wasalaam.
Ci côté mobilisation aussi, fan nga ci toll? Parce que xam na ne ay xale yu ndaw ñoo fa nekk te mën nañoo toroxal grand combat ci mbooloo.
Baax, maa ngi koy woo. Baax, woo naa ko si combat bi, jàpp na si bu baax. Gis naa otoom li mu ci def, gis naa ko bu baax. Alioune Seye, li ma koy ñaan, xoolal na naxaar bu jour ba mu fekk li muy fekk ñëw daanu si kattanu Yàlla.
Nee na mooy diriger moom, lu mën a am. Mooy diriger.
Du diriger, mag la, bu diriger daanu jël bu yomb. Na taxaw xaar.
Mënu laa diriger.
Non, non, mënu ma diriger. Man damaa am damaa ne xale yu ndaw ku ci mel ni waa Colobane laa àndal. Juróom-ñaari Njëfun Fall yëpp maa ngi leen di woo. Su mel Touba Tour, Réfane, Ndereb, Boox.
Ayca, jaaree foofu woo wooteel.
Waaw, di ci mel ne bàyyiwuma Njaan, Përgin, Kombelaan, bàyyiwuma Mbuubaan, Njarnu, Kër Samba Kan, bàyyiwuma Pire, Boghal, Ngaay, Louga, ñu altu ndangal ma, Fisel, Mbadaan, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Touba Mbacké, waa Jilas, waa Joal, waa Ndam-Ndam, ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàppale seen doom. Lu ci mel ni waa Gandal, maa ngi leen di woo ci combat bi ak waa Njamsil. Wasalaam.
Ayca, jaajëf.
Incha Allah, jërëjëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax Xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.